Maam Këfati tabaarakallaahu ci law moo ko jur, te ci law doomam boobu di maam Këfati jóge fii dem sëyi ji Yoof, mu sëy ak maam Birane am ci maam Cerno. Waaye maam Cerno benn doom boobu ci histoire li ñu jox moom rek la am ci doom. Doomam boobu nag lii andi Cerno bi mooy li xaj Makan di faral di wax, tukulóor yi ñooy wax Cerno, te tukulóor yi kuñ ne Cerno rek dajal nga xam-xam, kuñ ne Cerno dugg nga ci fànni xam-xam yépp, méthode bu nekk ci wàllu xam-xam wax nga ci loo xam ne jéggi na doyoo. Cerno boobu nag nekk jàngaan yi ba mu jàngee ci daara ba mu nekkoon ca Yoff, ba Yàlla dogal mu wàcc alquranul karim, mu dëkk dugg ci àll bi. Bon li imaam daan faral di wax ne diine ji du gan ci biir lébu gi fa tabarakallah. Ba mu xuusee dem jàngaani ca daara yu dul jeex, amee xam-xam bu dul jeex, ay nijaayam yi nga xam ne ñoo bokk ak waajuram bu jigéen, ñoom tabaarakallaahu ñaari nijaayam ñax ñeent lañu woon, ñaari jigéen ak ñaari góor. Waaye nag ñu ne nañu dem jëli ji seen jarbaat ngir andi ko ci dëkk bi mu jëriñ leen. Pour ngeen xam démb ni mag ñi fonke woon jarbaat ak fii jarbaat tollu woon si ñoom, doom ju ñu jur tollu fa woon ci ñoom. Ndax ñoom itam ci seen mbaax dañu daan jël jarbaat defal ko lu ñu defalul doom. Loolu nag ngir lan kañu seqaloon mooy seen mag la bu jigéen, rakk la bu jigéen, fa muy toll ci ñoom looloo koy waral. Léegi ñoom bi ñu toogee ñu mànkoo waxtaan, ñu ne nañu dem jëli ko ngir mu mën a jëriñ dëkk bi. Maam Birane boobu bañik moomu muy maam Cerno, ci la ko ndijaay yi jëli jee andi ko fii ci Ngor. Te bu ñu xoolee ndijaay yi ñoom ñoo dugg ci waa kër Bay góor gi ak ñoom Fontaine fa tabaarakallah. Ci lañu ko fàkkal fii ñu dëkk nii cay si Mbengeen, mu samp fa daara. Ba góor gi sampee daara nag, macha allahu, Yàlla dogal mu nekk di jàngale ci dëkk bi, waaye di jàngale mboolem fànni xam-xam yépp. Ndax itam alquran mooy cëslaayu mboolem xam-xam yi, waaye itam njaboot yi dana jar ñu xam lii tax ñuy fonkee suñu kilifa yi ñu amoon fii dem ko. Waaye bi góor gi sampee daara ji ci kër gi, Yàlla dogal tabaarakallaahu ñaari soxnaam nekk fi. Suñu maam bëkk paye ngi fi di soxnaam, waaye tabaarakallaahu ka ca des xaaj makan maam Koña Gay itam di soxnaam. Waaye ñaar ñooñu ñoo jëkk ci kër gi di soxna ci maam Cerno ak ñii ñu jaboote yépp ci wàllu kër gi. Waaye bi Yàlla dogalee itam suñu maam bi nga xam ne moom maam Ngoone Fall nekk di sëy fii ci Njaayeen, waaw, mook maam Mutu fa Njaay. Maam Mutu fa ni ko xaaj makan di nettalee, mu réer si géej yenn beneen soxnaam bëgg tënj. Maam Ngoone ne ah, lii mu yëg de Yàlla xamal ko ko mooy borom këram génnagul àdduna. 3 mois lañ ci def, mu ne àllarba bii di ñëw wala talaata bii di ñëw, bu fekkee ne sama borom kër day feeñul dana tënj. Waaye ñu ne ca bés boobu la borom kër bi teer, si la ñuy doog di tënj. Ba mu tënjee ba noppi itam ñu ne ndax soxna si dafay delluwaat wala day des si dëkk bi. Pour wax la mag ñi ci seen wàllu héritage li ñuy seet lan la, mooy lépp loo xam ne def nañu ko rek jële nañu ko ci xadisu yonent bi. Gis nga bu yonent bi di wax ne na ngeen tànn seen yaayu seen doom boy juróom bu jigéen na ngeen ko tànn, waaye bàyyi itam na ngeen ko tànn. Xam nga mënoon na delluwaat, waaye mag ñi daje waxtaan ne nañu ko jox maam Cerno. Ñu jël maam Cerno jox ko maam Ngóone, mu ñëw sëy si si kër gi, muy troisième soxna ci maam Cerno. Bi mu ñëwee nag benn soxna, Yàlla benn doom la ko fa may, muy maam Bireyma.
Te bu ñu waxee Maam Birima, si xaajo Chamsu wax na ko léegi, 1842, année vert yi nga xam ne am na ñu wax 1835. Kon kooku ku judd ci année yooyu, nga xam ne sa mag ñi ay magam yi ko jiitu, kon nu ñu toll woon. Maa ngi ciy waxtaan ak Baye Seydou, mu ne ma suñu Maam Cerno bu ñu koy yóbbu ci at day maase ak Sidi Ahmada Tidiane Chérif. Nee na dañuy maase ci wàllu at. Kon ñu xam ne dëkk bi yàgg na, waaye xam ne itam Yàlla yàgg na baaxee lébu gi ci wàllu xam-xam. Nee na itam ci wàllu boobu, Maam Ngoone bi mu fi sëy see am fi benn doom muy Maam Birahim, nekk ak ay magam ci kër gi. Moo tax moom boo ko xoolee day séddu ci ñaari wàll yëpp, day séddu ci baayam, waaye séddu itam ci Maam Ngoone. Ndax ñaar yooyu yëpp boo ko toppoo, Cheikh Ba ko wax fii ci Nuurul Maghrib, téere bu tedd bi mu bind. Amadou Ndeye Ndoum, maa ngi ci waxtaan ak Xaaji Makan sànq. Moom boo xoolee, tabaarakallaahu, amoon na benn sëram bu jigéen bu ñuy wax Tabara Ndeye Ndoum. Tabara Ndeye Ndoum boobu moo sëyi woon njëwri, moom moo jur Maam Amadou Thiera. Te Tabara Ndeye Ndoum boobu boo ko jëlee mook Ngoone Fall bi nga ki nga xam ne moom moo ko jur, ñoom ñaar jege nañu ci wàllu deret.
Seen ñaari yaay bokk ndey ak baay.
Fa tabaarakallaahu. Léegi nag kon nga gis, maa ngi ci wax, Cheikh baa ngi may wax na ma Amadou Ndeye Ndoum boobu dafa bokkoon ci foxoolol kummali, mooy ñi nga xam ne Yàlla li mu leen dénkoon ci xam-xam mu nekk ci seen dënn, da leen doon lëjël. Nee na bu daan kaala bopp bi, ay xalima la koy sol ba mu fees, jël ay xalima sol ci bopp bi, téere bu mag ñi amul rek mu bind ko ba mu jeex. Daf daan bind risaala te du ko teg bët, di bind Muqaddimatul Alfiya du ko teg bët, Alfiyatu Ibnu Malik daf ko daan bind du ko teg bët, Shu'ara u Sitta, ndax téere bu démb dafa jafe woon, yombul woon, ndax mag ñi bu ñu bindee weer rek, suñu paree soo bindee ba noppi rek ñu recopier waat. Góor googu nag la mu daan ballal ci xam-xam, Amadou Ndeye Ndoum boobu nekkoon dinaat, waaye moom mu toog bés war a génn àdduna, commencé di jooy. Bi mu toogee di jooy, mag ñi la ko lu war a jooy, mu toogaat tuuti commencé di reetaan. Ñu ne waaw, yooyu ñaar jaaxal na leen, jooy yu yàggul, ñu teg tuuti muy commencé di reetaan. Mu ne bi muy jooy, Yàlla xamal na ko ne war na génn àdduna, waaye ku ko war a doon ci gannaawam. Tuuti suñu Borom ilham ko na ko am na keneen kuy ñëw. Mu ne moo waral reetaan yi. Góor googu nag, ci Yàlla li mu ko defal ci ay kéemtaan, Amadou Ndeye Ndoum boobule mu nekk nitu Yàlla boo xam ne def na mag ñi bu ma faatoo yóbbu leen ma ci sama tool, su ngeen ma jullee rek taxaw leen ak diir ngeen xaar. Moom la ñu wax ne dugaluñu ko ci biir bàmmeel, waaye kooku du jaaxal di mën nañu jaaxal, mais du jaaxal suñu Borom, ndax Isa ibnu Maryam Yàlla yëgal na ko. Waaw, ba ca la weer gi ñëwee jël ko rek dal di yëg ak moom. Ba léegi denc ñu ko ci bàmmeel, mag ñi dal di dellu. Waaye bi muy dem def ne Amadou ngi dem, waaye Amadou ngi ñëw. Ñu ne ca semaine ba ñu ca teg ci la Maam Amadou Thiera mi juddu, ci la judd, pour wax la cëru mag ñi, waaye ni ñuy tànnee.
Bàyyi Maam Xota Mbàkke.
Waaw.
Bàyyi Maam Jaga.
Tabarakallah.
Muy seen baay.
Waaw, nee na Maam Amadou Thiera boobu moo jur Maam Xota Mbàkke mi jur Maam Serigne Modou. Nga xam ne mag ñi seeni lien parentel yi dañu ko daan xool, waaye mag ñi itam Yàlla baaxewoon na leen. Gis nga, ñoom daawuñu dugg ci sëy rek ngir sëy sëy ni kase, waaye mag ñi bu ñu daan dugg ci sëy rek danañu xam ne fii bu ñu fa duggee danañ fa génnee ponkal. Looloo tax xam nga jaraafay mbori jéey xaaj makon doon na ko wax bàyyam na ko demal Tëngéej nga jël sa fital, boo dóoree ci kaw rek kii lay may soxna dana la wuyu. Waaye bi mu dóoree fital bi kat, góor nga génn naka yow de fii lañ la yebal ci sama kër. Mu fekk fa nit ay jigéen, trois jigéen la fa fekk. Waaye ci lii ñu wax ne Anta Jéey Moo ko jox satala gi, jox ko sijaade gi, mu ne kii la doon seet. Moo tax foofu itam am nañu suñu maam Dibéer Jóob, muy soxna ci nga xam ne bii yaayam di génn àdduna ëmb la faatuwaale. Ba mu faatoo ëmb, ñu denc ko ci biir armeer yi. Waaye naax bu daan jaay xorom, nee na bu daan faral di jàll rek mu dégg liir buy jooy ci biir armeer. Affaire bi jaaxal ko lool. Bi yëf yi la jëlee ko, mu laaj nag bàmmeel bale famille bi ñan lañ. Ñu wax ko famille bi, mu daal di dem foofu ne leen daal, waaye leen naa ko jaaxal. Saa bu liir bi di jooy rek dina gis jaan bu traversé dugg ci armeel yi, jël génn bi samp ko ci biir armeel bi. Bu ko sampee ci bàmmeel bi rek xale bi noppi. Waaye bésu dimanche lañu dem ci bàmmeel ba, ñu génnee ko. Ba ñu ko génnee ci lañu gis yëpp ñu bind ko xaatimul Quran ñu nekk ci yaramam. Ñu laxas ko bu njëkk, ñu ne comme bésu dimanche la ñu tuddee ko dibéer. Waaw, bés waxtaan naa seet suñu baay Moussa Baba, mu ne ma xaatim baa ngi fi, ndax mag ñi dañ ko doon nante ba mu ñëw si suñu maam Birame. Ñun bi ñu nekkee ndaw daanañ bare lu ñuy dégg ne maam Birame jaana ko nàmpal, fekk histoire bi ñun ñoo ko déggul woon, waaye maamaati maamam la jaan nàmpal. Bu ko defee nga gis mag ñi ci wàllu boobu xam ne mission rek moo leen andi ci kaw suuf. Looloo tax ñoom boo leen daan xool ci nii ñu duggantee ci wàllu mbokk, nga yëg ne bu ñu xamee ne fële buñ fa demee rek am na lu fa mën a juddu, danañu ko waxtaanee ci ruq ba ñu taxawal ni ñuy taxawal. Moo tax suñu maam Amadou Thiela boobule moom ci taarix nee nañ maam Thierno moo ko dalal ci daara, jàngal ko ba mu nekk xaafizul Quran. Maam Amadou Thiela daal di génn laxas. Moo tax gis nga mag ñi seen mbaax kenn xamut lan la. Ni ñu déggee alquran itam si lañu xam ne si ñaari xam-xam yii ngay sàkkoo mën nañu fees dell, waaye foog ñu génn am expérience su xam lu xew si biti. Bu ñu delloo si waatee xam nan la ñuy installé. Mamadou Thiela ba mu génne jàng tabaarakallahu ñibbi si waat, ñu wax ko ne moom mooy Serigne Ngor. Góor gi ne dënn bu yàgg laxasaat. Bi baat bi jibee dafa laxasaat delluwaat, mu ne baat bi ngeen wax dafa rëy. Ba mu delluwaatee ñibbi si waat, def na lu waay di laaj mu dellu ci këyit na ñëw, lu waay di laaj delluwul ci këyit na ñëw. Waaw, kon mag ñi bu ñu nattoo seen bopp ba xam ni ñu toll rek seen digganteeg seen borom, du ñu tricher. Parce que bii ko nit ñi giiñee wóor na ko ne am na lu des, mu wuti ji ko. Waaw, waaye nag ci wàll boobu itam suñu maam Ibrahim mu dalee ci daara baayam, jàng fa alquran comme ni ko xaaji Samsu andee ci xissa bi, ba mu nekk xaafizul quran mokkal. Waaye itam nekkoon ci daara maam Aliya itam, ndax bés suñu papa ñuy nettali ne maam Aliya mas xaaj tafsir Njaga Gëy bu Yoof, kooku nga xam ne ci kayaafi yi nga xam ne Yàlla baaxe woon na leen ñu nekk ci si suñu biir ci la bokkoon. Tafsir Njaga Gëy moo daan dem toog ak maam Cheikhul Xaaji Malik. Cheikh Xaaji Malik firi alquran ba xaw sonn, naka tafsir yeggale. Xaaji tafsir Njaga firi ba noppi daal di tëj téere bi ne ma dem ci li ma Yàlla jagleel. Waaye léeg-léeg ci taalibe yi ñi daan toog dañu ne waa Maodo moom góoru lébu gi mu ñuy jox pour mu ñuy firi fu mu jóge. Waaw, moom moomu nag moo nekkoon ci daara ji. Tafsir Njaga Gëy boobu bu nekkee ci daara ji, bis benn téere jóge asamaan rek daanu ci kawam, mu ëmb ko. Yenn taalibe yi ñëw wax ko sëriñ daara bi, mu dem sëriñ bi convoqué ko ci biir, na ko Tafsir Njaga lu xew? Mu génne téere bi jox ko. Sëriñ daara bi daal di liir liir na ko ah man de li xaw ma ci dara, mbaa xam nga ci dara? Tafsir Njaga jël téere bi di ko ci jàngal moom sëriñ daara bi. Góor gi na ko nag loolu moo andi baatu xaaji njagaama ci sut, njagaama ci sut boobu, loolu moo ko andi. Waaw, moo tax moom mu bokkoon ci mag ñi nga xam ne séqoon na ak suñu maam Aliou Samb. Ba mu ñëwee seet si ko bés, suñu papa di ñu nettali ne ñu yëg sa ba ci pénc mi, Ak maam Ibrahim. Boobu maam Ibrahim a ngi jàng risaala ci moom. Nee na xaaj Tafsir Njaga bii maam Birahima ñëwee na maam Ali di ko wan fa bind ba toll, mu ne ko waxal ak sa maam Tafsir Njaga. Mais fa mu teg baaraam ba góor ga di tari rek di dem, ba mu ne ko baax na, mu taxaw, waaye ba léegi tegu ci bët, ba léegi xoolul risaala bi. Te mag ñooñu la ñu Yàlla sédd ci fii ñu nekk diggante Yoff ak Ngor ak Wakaam. Ñu nekk ay ponkal yoo xam ne nëbb seen bopp ba wuyu ji seen borom. Kon nag ñoom lien yooyu leen boole woon. Bés góor gaa nga ma ci nettali na ma Tafsir Njaga amoon na doomam bu jigéen boo xam ne bopp bi xawul woon neex. Daf daan ñëw ci kër gi.
Maam Amin Gueye.
Waaw.
Moo jur Baye Ndaw Ndoy.
Alima Ndaw.
Tabaarakallah.
Ay ca Thiaw Ndoy mii jabari Baye Laay.
Wallaay ndeysaan. Nee na ndaw si dafa feesoon. Suratul Bayyina la daan ñëw di ko jàng ci kër. Bu jàngee suratul Bayyina ba teeral, nee na ci ëttu kër gi la daan taxaw. Su ko jàngee ba jeexal rek, dënn bi commencé di dal. Moo tax ñu xam ne am na yoo xam ne bu jamono ñëwee, am na ay ligne yoo xam ne mu ngi woon fii ci biir dëkk bi te moo ngi fi ba tey, waaye ñun dañ ko négligé. Négligé bi ñu ko négligé, dañuy dem ba espace dëkkuwaay itteel ñu ba fekk barab yooyu malaikatu Rahmaan yi daanañ fa wàcc di sàmm dëkk bi. Waaye loolu barab yooyu ni mu baree ci dëkk bi kenn mënu la wax nu mu toll. Waaye waxuñu ne espace yi disparaître na ci jamono bi ñu toll, waaye dañ ko négligé. Mais bu ñu sàmmaatee nag barab yooyu nekkaat ci wàllu jaamu Yàlla rek la fa nekkoon dellu si waat. Moo tax yooyu boo ko doon lim ci dëkk bi kenn mënu la wax nu mu toll. Looloo tax góor googu itam moom Cheikh Ibrahim ba mu demee ba war a génn dem daara jàngi ji, gis nga jamono maam Amadou Thiel bi muy génn, suñu maam Ngóone moo téye ci loxo maam Birahim ñëw ba ci maam Amadou Thiel naka sa doomu ndeye mbokk booy dem doo ko fi bàyyi. Waaye lu jafe ci jamono bi, góor ñi ñooy xaw a jéngu sax pour seen doom yi génn, waaye jigéen ñëw téye sa loxo doom na ko yokkul, te muy benn ci ca fa mu doon sëy. Donte maam Birahima am na yeneen frère yoo xam ne moom ñoo ma bokk ndey, kooku xaaji magan dina ci ñëw. Ba góor gi génnee ànd ak moom, ñu dem ca gannaaw Mbàkke, nekk sa àllu Saalum ba di sàkku xam-xam foofu. Cheikh Jibril doon na ko di nettali, waaye sama papa doon na ma ci wax na ma ba ñu nekkee ci àll bi bis bekkoor am na, dëkk ba metti lool, mag ñi daal di bind fii ñu wax ne njaboot ya fa nekk te ñu sonn nañu ñibbisee ndax seen bakkan mën na caa xaj. Mamadou Thiela jël ña fa nekkoon ñépp ñu ñibbisee, waaye mu ne Maam Birahim, yow booy faatu mag yow fii la ñuy faatu ndox, ndax boo faatoo dara duma ci fekk. Góor gi ne ma demoon na ba dëkk bi bekkoor bi metti, ñuy jël ban bi di ko xóoyal ngir ñu mën cee dëgëroo ci seen biir yi ndax ñàkk lu ñu lekk. Waaye ñooñu bu ñu leen di tëggoo tey, bu ñu toogee ñun fii ñu toog nii di wax, ay caméra tiim ñu, te góor gi daan teg piliyaanam fii, lu muy yuuxu amul woon micro, ndax suñ baay Moussa Ba xamal nañu ne mboolem funuunul ilmi yi da daan toog di ko jàngale fii ci penc di jàngale mboolem xam-xam yépp. Ndax li lay wan ne ñoom jàng nañu xam-xamu naxu, jàng nañu xam-xamu bayaan, jàng nañu xam-xamu arud, waaye jàng nañu xam-xamu balaaxa. Mboolem xam-xam yooyu ñun bii ñu ñëwee ci seen kees gi da nga cay fekk bindu daa lañ ko doon def. Te téere yooyu dafa raaroon démb, te tey ñoom yor nañ ci jóor yu dul jeex, waaye ñoom mag ñi dañu dënd woon lépp. Waaw, ba defee nag ci wàll boobu bii góor gi nekkee ci daara ji, mama Amadou bi muy ñibbi sa bàyyi ko mu nekk di jànkuwanteeg ci daara ji lu nekk, waaye xam ne itam balaa neex faw mu metti, ndax pour wax la mag ñi xëyuñu rek ñu daal di ñëw toog fa ñu daan toog, ñu teg seen sijaada, nit ñi di leen sàkku ñaan. Fa ñu jaar kenn mënu la ko nettali. Góor gi nettali nañu ne bii maam Ibrahim di ñibbisee, ndax jamono yooyu Pour nga am foo war yombul woon. Nee na ba muy dox ba ci àll bi la seen benn gaynde dàq benn pël. Ba mu dàqee pël bi daal di ko fàdd, góor gi taxaw jàkkaarloog moom. Ba mu jàkkaarloog moom, mu daal di ñëw romb ba gaynde gi taxaw, bàyyi pël bi faf di ko seetaan. Moo tax li Cheikh Jibril di wax ne mag ñi dañu juboo woon ak Yàlla, ndax yëg gi mu yëg ne gaynde bi Yàlla ko bind, waaye moom itam Yàlla ko bind. Mais Yàlla itam mission bi nga xam ne moom lay jox nitu Yàlla yi, loolu moom du naxasaay abadan. Nee na gaynde bi mu romb ko fii mu dëggoon tànk bi, gaynde gi ñëw fóon foofu ba pare taxaw di ko seetaan. Waaw, ba bi mu ñibbisee, xam nga li ñu miin mooy gan bu nekkee àll mu ngi yàkkamtee gis ay mbokkam, mu ngi yàkkamtee gis ay frèram, ay nijaayam ak ñeneen ña sa des. Waaye góor gi dafa yëgse mu ñëw dal fii guy gi nekkoon kër maam Aliya, fii la dëkkoon. Maam Aliya ko dalal fii. Mënoon naa jàll dem dugg ca kër ga, waaye bi mu ñëwee fekku fi suñu maam Cerno. Maam Aliya dalal ko, nekk ak moom ci xeetu xam-xam yi. Waaye wax nañu ne bi ñu jullee géeye la ñu démarré ci suuratul Baqara bi fajar di teer mu tari minal jinnati wan naas. Ñu daal di xëy ni ñu ko di baaxoo defar seen laax yeeg ya ca aju. Fekk boobu góor gi géeju na ci xam-xam bu nekk. Ba ñu paree ci wàll boobu, comme ni ñu doon wax, xam ne mag ñi lu ñu xool xam ne buñ fa yóbboo seen njaboot am na lu mu mën a jur, mu jël suñu maam Ayta Koña may ko. Waaw, moo tax nga yëg ne rek mag ñi tabaarakallaahu la ñuy seet rek, bu ñu ko gisee moom dañu koy téye ba mu dëgër. May ko suñu maam Ayta Koña. Waaye jëkk loolu nag fekk daara jàngi fi. Waaw, daara jàngi fi. Moom bii mu ñëwee itam mu awu daara ji, waaye téye daara ji. Waxuñu muy jàngal waa Mbengeen, waaye góor gi di jàngal waa dëkk bi, ndax loolu mooy mission. Moo tax nitu Yàlla yi kenn xamul nu ñu toll. Ba mu ñëwee fekk ne fi Abdou Yaay Kumba, ndax itam Cheikh Jibril ak ñu koy nettali démb ne bi mu nekkee Caaroy, moom Abdou Yaay Kumba ay jubb la daan léttu, ndax am dafa amoon benn karaw bu bari la amoon. Bu lettee fii benn, def fii benn, defaat fii benn, ñëw di ko wan waa dëkk bi. Góor googu itam ci cër bi ko Yàlla defaloon moo daan taxaw bàkku rek sante ko Yàlla ne maa fi mag, maa fi raw. Waaw, maa fi mag, maa fi raw. Te ñooñu ñu ngi woon ak ñun fii ci dëkk bi. Mu nekkoon góor goo xam ni yéeme bi mu yéeme woon kenn mënu la wax nu mu toll. Cheikh baa ngi koy nettali ne bi ko Saadu Abihi di ko seetsee, mu amee gëléem takk ko calaan, dugg gisee moom, ñu waxtaan ñoom ñaar la ñuy waxtaan, góor ga génnaat. Waaw, waaye ci biir nettali itam maam Youssou Samba dañu daan toog di waxtaan ne maam Abdou Samba, maam Cheikh El Hadj Malick bu daan ñëw ci xunt bi dafay jaar samsi ko ba noppi doog a delluwaat. Waaye buy dem mu ne ko ma boole la ak ndaw, ndax xam nga xunt ba? Mu ne ko ah, xanaa boo ma booleeg ndaw mu baax. Waaye mu ne bu ñu génnee croisement bi rek, góor gi ne ko mën nga dellu, tàllalal say loxo ma ñaanal la, ndax boobu maam Abdou ngi amee daara ji. Pour wax leen mag ñooñu ñëpp ñoom ñoo doon aar dëkk bi, ñoo awu woon dëkk bi, ndax ñoom bu pes si doon duggasee ci Sénégal laalul Ngor. Waaw, mais nag seen cëru Yàlla toll noonu.
Su déggee ci bombardé Dakar.
Waaw, kon 39 45 itam démb laa ciy wax, barke démb maa ngi toog ak Baye Sundoy, nee na baaxaw gumba nga ko doon nettali bés. Mu ne boobu ci làkku Mbambinta Mbeng foofu la armée bi nekkoon, ñu jël tefes bi yëpp gas ko ay pax. Nee na ñoom bi ñu nee ndaw, mu ne benn bés mu ngi seen tubaab ba am na benn avion buy traversé, góor gi daal di jël fital bi rek jubale ko ci avion bi. Nee na maam Ibrahim mu ngi teg piliyaanam, mu ne leen waa tubaab bale lu muy def? Ñu ne avion bi la bëgg a tirer ndax day bañ bal yi wàcc fii.
Mu ne góor gi daal di jóg bu njëkk dem fekk ko fa, na ko mu arrêté li muy def ndax fii bal du fi daanoo. Waaye nag sama papa waxoon na ma ne daf leen waxoon ne nañ ci def mbalit, mais tubaab yi wóoluwuñu, ndax liñ doon ragal bu ñuy bombardé dëkk bi, dëkk bi yëpp daw dem dugg ci pax yi. Waaye Yàlla dogal na dañ fa mujjee def mbalit la mujjee. Kon pour wax la ñi nga xam ne dañ daan dem quartier sax, wala 39 45 wala 14 18, ku bugg la dem rek, ñoom boo ñëwee ñu def li ñuy def ba doo dem. Wala ku bëgg a dem pour dellu si waat ci puissance mystique bi Yàlla defoon ci ñoom, loolu Yàlla sédd na leen ko. Mooy ñoom seen xam-xam bu biti ak xam-xam bu biir yi, ñaar yëpp la leen Yàlla baaxee woon. Ndax itam dafa bari ci jamono, gis nga nit mu def karaama rek, man nga ko jox benn dimension boo xam ne kooku Yàllaa ko moom, wala boo xam ne ci prophète yi la, nga jox ko nit te fekk loolu mën na la gaañ. Moo tax seen nëbbu, man wax dëgg Yàlla, li ñu góor gi nettali ne góor gi bariwul woon wax. Moom bu daan wax dafa fekk rek mu ibbee xam-xam, dafa fekk ñu teg daara ji ñu war a jàngale, mais bu ko weesoo waxam bariwul woon. Bés bàyyi bu mbengaan ma koy nettali, nee na moom Maam Moussa Samb ñoo daan ëpp lu ñuy toog ñoom ñaar. Nee na bés am gan bu koy seet si, mu ñëw na ko: "Maam, am na ku lay seet si kër gi." Nee na Maam Moussa nga koy tooñ naan kaan duru sa maam ji maa ko raw de. Nee na góor gi di mooñ rek ndeysaan, pour wax la mbaax gi nekkoon ci seen biir. Waaye ci noonu itam suñu Maam Mbay Sàmba, Cheikh Bam koy tudde ci Nuurul Xarba, Maam Mbay itam dafa mel ni woon ordinateur ci Alquranul Karim, ndax Yàlla daf ko mayoon mu nekk kàngu Alquran, waaye itam mu amee fànn yëpp. Gis ngeen mag ñi seen alaqatu rabbaniya yi nekkoon ci seen diggante, mooy relation mystique bi nga xam ne moom la ñu amoon. Li leen ko may mooy ku nekk da nga jàpp ne sa moroom la raw, mais loolu baax ëpp ko. Ndax ñun ñu nettali ne góor gaa ma koy wax na ma bi Maam Abdou génnee àdduna, mag ñi ne: "Ah, comme suñu Maam Mbay moo féete mag, moom tee ñu ko jël rek mu nekk imam bi." Maam Ibrahim ñëw na ko: "Ah, li mag ñi wax day ànd nañu ci pour nga doon imam." Waaye Maam Mbay ci mbaaxam, mag ñëpp a toog, mu ne: "Jël leen Ibrahim mu nekk imam, ndax moo ma raw ci Yàlla." Maam Ibrahim daal di bañ, ñu nekk fa nag ci boobu discussion. Mais mag ñi nekk fii kenn xamul yan façon doomu aadama la. Gis nga, pour mu ñoom ñu décanter situation bi, nit ñi man noppalaku ci pédagogie Mame Mbaye, daf daan bàyyi ba tàkkusaan mu bokk téereem rek, jaare yoonu géej, jaar ci buntu poot bi, dugg ci góor gi ndànk comme buntu néegam a ngi woon foofu, ñu waxtaan ba benn waxtu bi mu génnaat ak téereem. Waaye nag ñi nga xam ne ñu ngi gis góor gi, ñu ne: "Oh, moom kat mu ngaa jëli bind." Kon la mu waxoon kat moo am. Waaye ci seen mbaax, mais li lay jaaxal, nga yëg si ne kenn ku ci nekk rek xam nga fan ngay teere. Ndax suñu Mame Mbaye wóoroon na ko ci digganteem ak boromam, fële lañ koy denc ca Makka. Xoolal loolu.
Sama Birame la dénk boppam.
Wallaahi.
Ne ko maa ngi dem Màkk.
Wallaahi.
Nangami fan bu jotee. Nañ ma dégg.
Wallaahi. Tabaarakallah.
Bi muy dem. Ne ko ci maa ngi dem.
Wallaahi.
Mais bu amee nangami fan. Nañ ma dégg.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi. Waaw, moo tax gis nga.
Yooyu boo ko masaan soxla, c'est pas la peine ngay déplacé. Di jël li ngay bind, def ko ci suuf ci andi kër gi.
Wallaahi.
Bu dem Màkk yi, teg andi fa dara.
Waaw, waaw.
Bay du si bàyyi si.
Wallaahi, wallaahi. Moo tax fa Maam Serigne toogoon di jàpp ba leer ba feeñ fa, suñu Maam Bay fa la daan toog di jàpp. Ñoom imaam xam nañ ci dara, ñoom ñi nekkoon ci daara ji. Waaye li Xaaj Makan wax moo am, ndax piccoo ko andi leetar xamal ne que ne jot na ndigal pour mu aji ji Màkk. Pour wax leen ne savant yi ñu am fii ñun xamuñu leen. Waaye tamit ay mag yoo xam ne man àdduna ba mu jeex, mais man seen wàllu Yàlla ba mu jeex takk, waaye ñu toog goor nag, goor ci rek.
Gor ci rek ba wuy ji seen borom, ndax bu ñu fëgg woon rek àdduna tukki. Ndax li yéeme, boo xoolee ci wàllu mystique, nitu Yàlla yi bu fekkee ne dañu bokk leer wala seen leer yi foog am ñu war a toxu, waaye xoolal ñoom toxuwuñu, géré nañu ko ba wuy ji seen borom. Ndax da ngay nekk ak sa doom sax ngeen tolloo cëri Yàlla, nga ne ko génnal kër gi. Ndax lu tax bu yàggee firange juddu. Mais mag ñi géré nañu loolu ba wuy ji seen borom te dara yàquwul ci dëkk bi. Mais loolu lu jar a taxawaat la, mais lu jar a jàngataat la. Ah, moo tax ñu war a xam ni itam ñoom li ñu daan faral di wax ne seen manko ba ñu daan manko. Xam nga xaaju Samson kay wax ci maasu ngoone, mag ña fa nekkoon ñëpp ñoo ko féete mag moom maam Ibrahim. Waaye mag ñi wax nañ ne maam Abdoulaye Kumba sa la bokk, wax nañ ne suñu maam Baara Ngiraan sa la bokk, wax nañ ne maam Ibrahim Samba ca la bokk, wax nañ ne suñu maam Góora Baaxum sa la bokk. Waaye dem nañ ba 41 personnes ci ay ponkal yoo xam ne benn rek moo tëddul fii ci armée yi, mooy maam Góora Baaxum. Te wax nañ ne bés ñëw na ba ci góor gi ñoom ñaar ñoo ànd ba jullu kay la ñu waxante nag ñoom ñaar ñoo ko xam.
Ñu ne sama maam Ibrahima.
Waaw.
Maa ngi dem.
Tabaarakallah.
40 góor yi. Yaa leen di jiite wante man.
Waaw.
Maa nga dem. Xam nga ñu jëflante si baat.
Wallaay wallaay.
Loolu nga jëflante si baat. Sama maam Ibrahima dafa gaañu 52.
Wallaay.
53, 54 moom jur baax.
Maam Góora Baaxum génn àdduna. Kon nag xaaj makat ni mu ko waxee, nee na maam Góora Baaxum 1954 la génn àdduna.
54, 53.
Waaw, te góor gi génn àdduna 52. Waaye nag itam ci li ci jàngat ci loolu, 40 yooyu ak benn, benn mag bu ci nekk mënoon na yëngal Sénégal. Waaye li lay jaaxal, ñoom ñëpp dañu bokk ñaan Yàlla Birahim mujj leen. Mais loolu yéeme na. Waaye yëg yi ñu yëg ne itam kii moom mooy dese mission bi, ñoom ñu boole seen kattan ñaan Yàlla, te la ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal na leen. Waaye nag ci nettali 110 ans wala 105 ans suñu maam Ibrahim dund na ko, waaye ñaan boobu topp na ko. Waaye xoolal loolu itam mu àndandoo jullee mag ñooñu ñëpp, te ñoo ngi fii ci biir armée. Moo tax armée yi du kase kase. Ñun mën nañu ko bañ yëg, waaye bu ñu yëgee seen disparaître ne nag ñoom amatuñu, existé tuñu, ñun xamuñu Yàlla. Waaye mag ñi ñu ngeeg ñun, ñu ngeeg ñun. Ndax mu ngi amee benn jigéen, maa ngi koy wax jaraaf tabaarakallahu, jigéen boo xam ne def ne moom dafa gis gént mag ñi génn ci armeel yi ñuy def sarax bi ci dëkk bi ay nag. Waaw, mu ne ñuy def sarax ci dëkk bi ay nag, mag ñëpp a ngi taxaw, ñu ne sarax bi dana jëriñ dëkk bi. Pour wax la ñoom am na loo xam ne dinañ ko yóbbante ku leen neex, ku leen neex ñu yóbbante ko. Maa ngi si waxtaan ak Mbaye Gueye, xaaju Mbaye Gueye Ndiaye, nee na ma bés maam Tamsir, mu ne bi mu yeewoo sax mu ngi sentir jooy yi mu doon jooy ak ni ko góor gi accolade. Pour wax la ñun bu ñu xeebee ñi ñu am fii, kon yëg nañ ne Yàlla amul dara. Waaw, yëg nañ ne Yàlla amul dara. Mag ñooñu ñëpp ñu ngi existé ba jamono bi ñu toll. Ndax ci nettali maam Tamsir fi mu tëdd, nee nañ bés ñu ngi bale armeel yi, waaye bi mu ñëwee bay dóor loxoom na waa fii baax na de, waaw fii day baax na tabaarakallah. Waaye lañ ca teg bare ci ay fan mu génn àdduna. Tax Cheikh Jibril a koy nettali ci pour wax la mag ñi mbaax gi ñu baax, ne maam Tamsir ba mu tëjoo baayam ñuy waxtaan ñoom ñaar, mu ne ko dafa am lu ma bëgg a waxtaan ak yow. Mu ne ko bon Jibril génnal. Mu ne ko déet, bàyyi ko moom ci waxtaan bi la bokk. Cheikh Jibril nee na boobu ci ay 11 at lay toll. Mu ne ci biir wax ji mu ne ko li ma doon di tàllal loxo Yàlla pour mu defal ma ko, alhamdulilah rabbil alamin, suñu borom def ko nangu na ko ba noppi. Mu ne ko dama doon ñaan Yàlla bu muy dugg biir bàmmeel yeneen bi teeru ma ah Sidi Ahmed Tidiane Chérif, te Yàlla nangul na ma ko.
Yaa ngi ko daane.
Waaw. Tabaarakallah. Ah.
Wallahi.
Mu ne ma
Wallahi.
Mu ne ma ani Ablaye Samb.
Wallahi.
Ablaye Samb bi mu lay wax. Ci imam daan julli.
Waaw.
Fii la koy
Wallahi.
Muy Baye Samb.
Samb, wallahi.
Ñaar ñooñu. Seen waxaan si ma ko ci amee
Wallahi. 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 Baye Ablaye. Wallahi. Wallahi. Tabarakallah. Ah, masha Allah. Kon.